Yow looy yoot nga mel ni ku njàmbale ni yow. Yow wala duus ba booy boo soxlaa duus ba nga dem fële. Yow ngëj.
Du li nga foog de.
Lan la?
Jàmm rek moo ma tax a jóg.
Boo yow jàmmi lan?
Daam ku may seet fii si kër gi.
Fii? Fii man kese maa fi dëkk, man cundum. Boo buggee wax ak man nga wàccee li nga muur sa kanam gi nii, ma xam yaay kan. Jamono daa neexul te ni fii def ñaawteef yëpp dañuy muuru. Dindil.
Dëgg la, jamono neexul. Ba tax na dinaa mureeku ngir nga xam man maay kan.
Tidiane.
Man la, nijaay.
Tidiane, yow la wala nuroo la? Alhamdulillah. Tidiane, yow jàppoon naa ne ñàkk naa la bu yàgg. Amul fu ma la warul ci mim réew.
Nijaay, xanaa xamoo ne Yàlla suñu borom lu mu nammul ci jaam bi mbindeef munu ci dara.
Loolu de dëgg la moom.
Jéem nañ maa fexeel nag.
Fexeel kan yow?
Waaye dafa fekk sama àpp moo jotagul.
Fexeel kan yow?
Man mii, nijaay.
Yow mii la ñuy fexeel. Tidiane, kaay toog. Kaay toog.
Boy, wàccal ñu dem.
Mat na.
Mën na, yàgg na.
Léegi dugg la, mais wuy ma, man maa la ko ñaan ngir Yàlla wa rasul. Bu ñu àggee, may ma son.
Non, poto.
Boy, maa la ko ñaan, dama ko bëgg a tufe.
Boy, wuyu ma. Son moom sama lekk la. Maak moom dañoo am règlement de compte. Bàyyi rek ma gérer ko. Yow demal gérer Théo.
Si boy, non boy, Théo kooku moom loolu du combat quoi. Kooku lu mu amoon yëpp jox na ko xale yu jigéen ñi. Kooku moom loolu du yàgg. Xam naa bàcc laay mujjee obligé jël.
Voilà, bàcc baax na, jël.
Parce que keroog bi ma duggee xurba, moom doon jéem a indi ay giita ŋaas. Moom laay jël.
Mais boss bi ñun lay xaar de, mook jaas nañ dem.
Amul ragal, ñu dugg jëlaat samay verre sax.
Bonjour, jeune homme.
Bonjour, père.
Ça va?
Bien.
Bien.
Père, xanaa da ngaa réer?
Waaw, kër Ndeye Marème laay laajte.
Ndeye Marème.
Waaw. Xam naa ne côté yi la war a nekk de. Mais dama xaw a réer quoi.
Ok, mais.
Waaw.
Mais am na Ndeye Marème bu dëkk fii de.
Fan fii nii?
Waaw. Mais Ndeye Marème Sène lañ koy wax.
Exactement.
Ah, père.
Man moom lay seet.
Ah, père.
Moom lay seet.
Père yow, ah. Xanaa dëkkoo fi?
Waaw. Dëkkuma fi nag.
Waaw, moo tax, moo tax.
Mais nag ay jamono miinoon naa fi.
Ah,
xam nga ak décor yu changé yi et tout ça, xam nga. Xam naa loolu mooy tax man ma xaw a réer quoi.
Waaw, gis nga day changé rek.
Mais merci beaucoup, jeune homme.
De rien.
C'est gentil, ah.
Noonu la rek, ah.
Merci beaucoup. Ndeye Marème, na nga def?
Maa ngi fi. Kii kan la?
Waaw, lan moo xew?
Tidiane, fexeel nga ma wax.
Looloo am, nijaay.
Gis nga fexe moomu du mos a antu. Xam nga li tax? Sa yaay daf laa ñaanal balaa muy làqu. Teg si mu sëyal sa baay sëy bu rafet, àdduna yëpp teg ci seen bët. Man ngaa jéng de, waaye doo mos a egg suuf. Man maa la wax loolu.
Waaye nijaay, man ñi ma yaakaaroon ñëpp dañ maa wor.
Wor ndax lan?
Dara waralu ko ndax alalu àdduna.
Alalu àdduna ji?
Képp.
Alalu àdduna saxul. Mos ngaa gis ku dëddu yóbbaale alalu àdduna?
Déedéet.
Ki dëddu ñaar rek lay yóbbu.
Muy yan?
Perkaal ba muy sàngoo ak jëfam. Yàlla na fekk jëf ji rafet.
Doo dégg mag ñi di wax naan borom jaasi ak borom fetal duñ xeex?
Dëgg la.
Dama la cay dollil ne la gis ngeen dëgër bopp yi, jaay sa bakken la. Sa xeex bi ngay def nag gis naa ko, bu ma sañoon nga bàyyi ko, ndax loraange rek la lay jural.
Xanaa xamoo ñi bon yàquñu dëkk bi.
Ba ma déggati jooju wax.
Ah kay, ñi ko yàq mooy ñi ko yëg ba noppi sans rien dire, ñooñu ñoo ko yàq, di sacrifier ndaw ñi, teg ci it di noot niiru doole yi.
Gis nga yow sa xeex bii, man dama cee mos a ànd ak yow. Bañ naa ko ba lépp lu ma gis ci biir xur wi bind naa ko ci sama kaye, mu ngi ci biir, dinaa la ko jox. Xam nga li taxoon ma def loolu? Bañ ñu yàqal ñu suñu gox bii, ndax umpale woo ne ñu ngi fiy jaay yàmbaa, ñu ngi fiy jaay sàngara, di jàpp xale jigéen di leen jaayloo seen bopp, surtout njagamaar ji nga xam ne kenn xamagul lu ñu war a dooni ëllëg, ndax loolu jàmm la.
Information yooyu moom laa soxla.
Dinaa la jox yëpp.
Ndax gis nga lii suñ ci jógut du fi mës a jóg, te golo dana dëkk di bay baabun di dundee.
Ah, loolu de xam naa ko wallaahi, waaye dafa fekk ne yow moom sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, te loolu man duma ko caaxaanee benn yoon, ndax gis nga bakken kenn amul njëgam.
Nijaay, loolu dëgg la, bakkan kenn amul njëgam, waaye gis nga garab ga nam ma doon pencum ëllëg, lawbe du ko mës a gis ndax yetteesu ko.
Yow foo déggee jooju wax?
Waxi maam la.
Waaye Tijaan, da ngay gëstu ay waxi maam.
Waaye Yàlla mi ko aar moo koy sàmmal boppam.
Yow yaa ngi ak sa doj ji ba léegi de ak njàmbaar gi, fàtte nga bañ leen xarafee.
Waaw nijaay, bàyyi lool.
Xaj ba ne wow wow rek, selba ya tëb.
Bàyyi lool nag.
Njulli ya jaar na le nga na déjj fi nga toog. Gaa yi naan dana daw, dana daw, mën na leen jàmbaar ak bàyyi gala da koo doon.
Bàyyi yooyu waay.
Duma ba yooyu.
Waxuma loolu, an sama yumpaañ?
Kan kan?
Sama yumpaañ anam? Ndax maa ngi dégg sa biir yi wax nga naan man cundung maa ne ci kër gi.
Sa yimpaañ yooyu da ngaa yëgul li xew. Sa yimpaañ daa fay.
Ah, jéem koo taal nag nijaay, yow tamit ah.
Tàkk.
Waaw.
Kooku du tàkk. Xam nga lu tax? Sama kaye bi ci biir ma lay wax, moom la taafantaloo daw.
Ah.
Dem na. Nee na ma damay lijjanti ci xurum bukki wii, damay lijjanti, damay dugg lu sama yoon newul. Lu ne maa ngi ciy dugg, maa ngi ciy génn, loolu lay daw, waaye dawul loolu de. Eh, xam nga lan lay daw? Maa dem marché peese fa kilo ab petit cola bii ak liibar. Góor daa war di am ndam, looloo ko dawloo de.
Daal.
Kilo liibar laa peese.
Nag bari na.
Ah, bu taxawee.
Ah.
Bu taxawee xam looloo ko yóbbu de. Yow nag tey moom doo mën a dem.
Dëgg la.
Dégg nga, fii ngay toog des ak man ci kër gi, heure bu ma xëyee gis la, ndax gëj naa laa gis.
Nijaay, loolu sax moom moo ma indi.
Ah, alhamdulilah.
Ndax gis nga bi may ñëw damaa masque wu nëbb sama kanam.
Waaye man kay sa masque bi jaaxal na ma, nga lëma sa kanam gi sax man tuuti ma daw de.
Ndax amatuma fenn fu ma jëm.
Ah.
Moo ma tax a ñëw.
Léegi dañuy àgg ci biir, lii yëpp ay néeg la, tànnal bu la neex. Damaa wéet.
Ci sama nijaay yow daal.
Nan àgg ci biir.
Nijaay gis.
Tijaan a ngi waay. Ay Tijaan. Laa ilaha li dee nga ku ma noon dina am duma ko gëm.
Booy mu takk ma comme xaj booy.
Mission fu mu toll. Yëpp teew. Heureusement bi ñu fi newee. Am bàcc.
Mais fi yow lan moo xew?
Dem demee si gëti. Gaan. Luñ doon bañ bopp ba léegi kalaate na.
Mais lan moo kalaate?
Grand Zap yëg na ne ñooy dawal ay affaire ci xur bi. Non. Yow n'est-ce pas pénétré nga booyam bi sànq sama buntu léga?
Waaw.
Yee.
Booy loolu bettu ma woon. Day yéex rek, mais c'est sûr ni non dina fi daanu si te loolu dina cóol suñu côté.
Dina cóol, dina cóol. Léegi nañ leen wallaxu génn secteur bi.
Mais wallaxu dem fan?
Génn secteur bi.
Non non. Booy leer na la ne bu ñu duggoon safara sax Zap dinañu fa fekk.
Te en plus mënuñoo dëkk si daw. Bàyyi lu xew ñu daw. Non, non, non.
Mais léegi ñun lan la ñuy def? Dañuy toog ni sans rien faire.
Xaw ma de, mais il faut ñu trouver solution vite fait. Sinon buñ ko deful, booy, àllaaxira la ñuy yeewoo ji.
Man àllaaxira, man àllaaxira. Booy, daj na lu gën a metti lii. Bu leen fàtte loolu. Inspecteur Ndiaye moo gën a tar Zap fuuf. Te bàyyi ñoo dugg génn, ñu gérer loolu. Booy, ñu dañoo tëbul, fi la ñuy toog. Te booy, bu leen fàtte ne ñaari kañe ñëw nañ fi ñu tëbal leen. Kon Zap waru ñoo mën a jaaxal. Zap du 15. Li nga wax dëgg la. Jàmbaar dawul, dafa wuti doole, wala ñoo bougéwul. Booy, bougéwuñu. Dañuy toog ñu gérer loolu. Booy, wuyu ma. Li ngay wax xam naa ko bu baax. Mais dafa am mbir yoo xam ne kenn du ko lijjanteeg doole. Xel la. Bul dof.
Gis nga, boo naree daanu, day wane ay misaal. Mais sori leen seen bopp li ngeen sol. Ay yére yu weex lañ sol. Kon ndam rek la ñuy am bàyyi. Bésu daanu tey du am quoi. Tey du ñu laal suuf.
Amul ragal. Ci diggu xur bi la ñuy toog xaar leen.
Dee na.
Guddi guddi dañuy yegsi. Sama dun gi anam?
Moto yëpp bàyyi ñu ngi sur place.
Eh, frigo ñu xool.
Dee na.
Eh, sone fii amul lépp lu ñuy arrière fii nii. Dund gi de benn la benn. Boy, wala boog. Gaan, bésu dee du bésu dund. Waaye am na yoo xam ne xel a koy mottali.
Xaaral ma ñëw jàppale.
Eh, taxawal. Attends. Yow loo fiy def? Aha. Li nga teg sama rakk naqar ba mu dee doyu la. Dangaa bëgg a ñëw pour doggali. Yow xalaatoon nga sa bopp yow. Ëmb ni mu méttee. Ah, dem hôpital visite. Jënd ordonnance, lijjanti woo si dara. Ah, dangaa dem bay gis say bijaaw. Sa benn tànk mu ngi ci àddina, benn mu ngi ci àllaaxira, nga ñëw sama kër bëgg ma sonal. Ca biti laa wax.
Marème, bul wax loolu. Eh, depuis guddi googu ba léegi, man ci laa gëj am jàmm. Ndax mën naa la wax ne Anna dafa am fi ma féete woon ci mbëggeel. Bu bëccëgaan moom mu nekkal fi jant bi, guddi jot mu nekkal fi weer wi. Moo tax daf ma daan niital saay su ne. Bëgg naa nga xam leen nag, man musuma tëdd ci kaw lal ba nelaw te sama xel demul ci moom.
Yow dimbali ma ngay leem leemal nii, looy leem leemal lan la?
Yenn saa yi dama naan su fekkoon ne moom mi ngi dund mook sama doom, leer na ma ni benn góor ci kaw suuf du ma gën a am mbégte.
Xam nga lu ma lay xamal? Fay, sa jëf yu bon yi nga teg sama rakk ba mu dee, Yàlla na la topp ba sa biir bàmmeel. Nit ku bon ki nga doon, Yàlla na ma Yàlla musal si yow. Génne sama kër ci biti.
Waaw, ba jarul nga yëkkati sa baat ba dëkkandoo yi di ñëw. Man damay dem.
Gaawal.
Waaye nag Yàlla xam na ne de man li ma fi indi sax xaw ma ko.
Noo koy xamee?
Ndax waatoon naa ne dootuma fi tegati sama tànk.
Jarul woon nga fi ñëw.
Mais nag li ñuy wax rek, jamono yi sama xel mi moo toogul. Fii rek, saa su ne fii la may jox, fii rek.
Jarul woon nga fi ñëw. Gis nga fii, amoo fi dara ba sa xel di fi ñëw. Génn sama kër ci biti laa wax. Génnal.
Baax na, baax na, c'est bon.
Sa sikkim bi laa wax ci suuf, sa cuukee si kaw, say tànk pënd, bëgguma ci dara, rombal sama kër, bëgguma nga dugg fi, ci biti. Man reetaanu ma de.
Baax na, baax na.
Mais gaawal, mu ngi yéex.
Baax na, baax na.
Génnal. Yow lakkal nga ma trop waay yow. Dëmm bi nga doon. Génnal. Kii Yàlla ma Yàlla musal si moom.
Laa leen di def ci cottu ndeyam.
Foo ngeen taxaw di ndell. Doo leen yegg si. Xanaa doo leen ay góor. Nom de Dieu.
Ah, dafa yaa bàyyi ni yow. Tey laay ubbi sa.
Jazz, dama ak sa xel. Ñoom ñoo ñu ëpp fuuf.
Dama lijjanti loolu man.
Ñu replier wu dinañ am.
Ma leen di lekk par benn benn.
Wuy ma, ñu replier wu.
Bàyyi ma ma lekk kii waay gain.
Bàyyi ko. Tête à tête bi moom mooy dàq te da nga koy am. Dañu amaat beneen occasion, li ma la xam naa ko.
Bu ma yàqal occasion bi waay gain. Bàyyi ma coob ñi gain.
Wuy ma, defal li ma la wax.
Son, yow laay waxal, yow da nga maa amal bor te di nga ma ko ndey fay. Yow nga préparé loolu nag.
Amul ragal bro, naa la fay ba wis la.
Ali.
Préparé loolu.
Bàyyil wax ji, problème bi man maa koy lijjanti. Vic, yow tu me connais très bien, xam nga ma bu baax a baax. Xamoon nga ne yàgg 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 dinañ mës a tase man ak yow. Tu me connais assez bien.
Hey, il faut la boucler. Tëjal salaam yi, bëri nga wax trop. Vainqueur du samp niil. Lu la fi indi, dóor ko nga dem sa yoon. Bi nga déparé sa gàlle di ñëw, laa xam ne laa yëg ne di nga yegg si. Jazz, yow moom da ngaa ñàkk fayda, moo tax saa yi dina manipuler.
Que daal, que daal, je vous dis, que daal. On gère, bul dof. Maak yow xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Bu subaa ngay comprendre yow Vic, di nga xam ne man ak yéen. Non, du final, match de poule la. Sama gars yi, kaay la ñu dem.
Gis nga yow bàcc, yow yaa ak sa mafia mu soo leen maa neex. Te gis nga su ma la jàppee ba bàyyi la, yaay gën a sibiru sax sa rakk bi ne gaale. Bàyyi ci xel, dégg nga.
Yow booy, yaay xànjooy sa maam booy. Yow doo bandi, bandi du xees.
Li nga yaakaar.
Noonu la demee nag. Dinañ laale. Bu la wax dara.
Kañ yi fi ñëwoon sa ñoo leen tane yéen. Yéen ay mbóot ngeen.
Du final.
Yow moom nga mel ni mbaam bu retraité yow.